Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci Amnesty International bi daal di sàkku ji fi amoon ci ki weeru mars atum 2021, gën gaa néew 14 nit ñàkkoon ci seen bakkan. Moo ngi xamle ne nag faw ñu daal di gindi askan wi ci ana lan moo waral loole. Jàpp nañ ne nag kilifa yi fi sàkku ngir rek ñu daal di leeral yëf yi, ndaxte nag amuñ ci benn lu jëm ci wàllu dayo ngir rek daal di ko amal, maanaam volonté politique. Loola dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dinañ àddu itam ci mbirum politique, rawatina ña nga xamante ne ñoo ngi samp ñeenteelu ñetteelu mandat président Macky Sall. Beneen wàll ga ñeene nag fala budda du ca dal, ba tax rek ñu jot cee yëkki ay kàddu foofa ca Ndula. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Béykat yi ñoom ci seen wàllu bopp am njortu lu rafet ne nag niki ren jile nawet bi dina daal di yemb. Noonee lañ ko daal di xamle ginnaaw ba nga xamante ne nag ñoo ngi doon yeesal lépp lu jëm ci seen wàllu bànqaas ña leen jiite foofa ca diiwaanu Kaolack. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dinañ àddu itam ci ndam la nga xamante ne Sénégal am na ko juróom-ñaareel bi yoon muy jël Coupe d'Afrique des Nations lu jëm ci wàllu football pour tefes. Noonu sax njiitu réew mi jot na te yëkki ay kàddu. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat lu ñuy waxtaane bokk na ci coowal armement boobee, coow lu jëm ci wàllub dundu gu cher gi ak faat gu ñuy faat jigéen ñi, ñetteelu mandat. Loolu yëpp mën na bokk ci wàllub wax sa xalaat. Nees kis ñu daal di ko faram-fàcce ànd ceeg Alassane Wade.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Di jégalu ci yéex a door gi ñuy door lu jëm ci wàllub xibaar yi, doore ko ci la nga xamante ne moo jëm ci wàllub coow li fi woon niki mars 2021, gën gaa néew 14 nit ñàkkoon ci seen bakkan. L'enquête yi ba nëgë ni xamaguñu fu ñu mujjee. Secrétaire général Amnesty International daal di ko métti lu jàpp ne nag dafa am wàllub tendeefal ci nguur bu Sénégal ak yi ngir daal di gindi askan wi ci coow loole. Wante nag lu ñu sàkku bokk na ci ñu daal di amal yoon nu mu waree te lépp ñu daal di ko gindi. Agnès Kamiyar moo ni waxe ginnaaw bu mu doon janoog way taskatu xibaar yi, ñu ànd ceeg Babacar Samb.
14 doomi aadama yu daal di ñàkk seen bakken ci manifestation yi fi jotoon a am ca weeru mars atum 2021. L'enquête ñu daal di koy tijji, waaye ba léegi du lenn lu si daal di leer. Amnesty International daal di janoox wi taskatu xibaar yi di sàkku li ni mel ñu daal di koy leeral ci nu mu gën a gaawee. Secrétaire général bu Amnesty International Agnès Callamard di ñaawlu ñàkkuma volonté politique bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàll wile, dem sax bay samp laaj ndax suñu justice tëlewul ci limbar ci l'enquête yi nga xamante ni jëm na ci jaay doole yi ñu nemmeeku takk der yi di ko faral di def ci ay manifestation.
La volonté politique de les faire
Volonté politique ngir jëfe ko daanaka nekku fi. Mën nañu samp ay laaj yu bare ci ndëgërlaayu yoon ci Sénégal, ndax ñoom ci seen bopp bëgg nañu enquête yi nga xamee ni si ñi ngi ko doon def ci jëfandikoo doole ji nga xamee ni si moom la waa police doon def yegg.
Secrétaire général bu Amnesty International di xamle ni dëgg gi waaw ñu daal di koy xam, te justice itam njaboot ñu daal di loru ci les manifestations foog ñu am ka ci itam, te duñ ci nangu benn waxtaanu biir nekk.
Impunité, maanaam ñàkk a teg ay ndaan ci koo xamee ni si dafa def dara ci tayeef wala boog jëfandikoo li nga xamee ni si tam moo nekk doole ju ëpp, dafa nekk loo xamee ni si war na dakk.
Àq ak yelleef doomu aadama jamono ji fi ci réewum Sénégal ak yeneen réew sax ci sous-région bi doon na lu ñuy salfaañe bu baax a baax, ba tax na Amnesty International fas yéene amal campagne, mot d'ordre bi di "Touche pas à nos manifs", di bul laal suñuy manifestation. Ñu fas yéene cee amal ay mobilisation yu mag. Sénégal bokk ci réew yi nga xamante ni war nañ ko fee daal di amal.
Ci jamono ji seetlu nañu ci Afrique sowu jant wàññeeku bu baax boo xamee ni si am na ci àq ak yelleefu doomu aadama, maanaam liberté yi, te loolu kat ñi nga xamee ni si ñoo nekk njiit yi nangu nañu ko te dëggal nañu ko, rawatina ñi nga xamee ni si jot nañu jokkoo ak ñoom.
Ci bile campagne, Amnesty International fas yéene cee taxaw temm ba manifestation yi nga xamante ni dañ koy faral di gàntal ci anam yu teguwul fenn ak jaay dool yi ñuy daal di nemmeeku takk der yi di ko def ci ay manifestation, ñu daal di koy dakkal ci nu mu gën a gaawee ci Sénégal ba ci yeneen réew yu daal di féete ci sous-région bi.
Babacar Samba, ginnaaw meeting wa nga xamante ne nag collectif républicain yu nekk ca commune bu Ndulo defoon nañ ko, daal di samp pour ñetteelu mandat président de la République Macky Sall. Loola nag tax na kile di Mamadou Kane Bey bu bokk ci Taxawu Sénégal, doon coordinateur Yewwi Askan wa fa, moom itam jot na ci àddu. Jàpp na nag loolu xel mënu koo nangu, kile di Macky Sall di am ñetteelu mandat. Ñu teewlu ko moom Mamadou Kane Bey ci micro Adama Ndiaye. Mamadou Kane Bey nekk maire bu Ndulo doon addu tontu naataangoom ya nga xamante ne ñoo ngi fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu defoon fa meeting bu rëy ngir rek daal di sampat ñetteelu mandat président de la République di Macky Sall. Loola nag moom mënu ko dëkku, jàpp ne itam Sénégalais yi duñu nangu loole ngir rek Macky Sall def yëpp ñetteelu mandat. Moom mi nekk coordonnateur coalition Yewwi Askan Wi foofa ca département bu Njaareem di Mamadou Kane Bey, ñu teewlu ko ak Adama Ndiaye. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen wala boog élément bi yembe na moom Mamadou Kane Bey, ñu teewlu ko.
Oui, Adama, effectivement, en tant que coordinateur départemental de la coalition Yewwi Askan Wi pour le département de Diourbel, effectivement, quelques personnes étaient venues à Ndoulo alors, mais maintenant c'est officiel parce qu'ils étaient venus pour réclamer ou proposer la candidature de Macky Sall pour les élections présidentielles 2024. Mais je dois vous signaler que tous ceux qui réclament ou proposent la candidature de Macky Sall sont composés de deux catégories des individus. Ceux qui sont affamés de.
Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Élément France bi nag moom moo daal di buruxlu ci xibaaru wolof yi. Kon nag fi mu ne ni 11 simili moo tegu ci 9 waxtu.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi, daal di wéy ak yéen ci xibaar yi. Bokk na ci feuille de route wa nga xamante ne jot nañ ko taxawal ginnaaw ba nga xamante ne amal nañ ci tournée nationale ngir rek daal di waajal lu jëm ci wàllu préavis de grève. SAES moom moo ko daal di xamle. Jàpp ne nag lu ñuy àddu bokk na ci niki ëllëg seen janoog waaye taskatu xibaar yi lu jëm ci wàllu préavis de grève googe ak it lu jëm ci wàllu bureau bu yees bi. Itam dinañ ci àddu ak yeneen mbir ya nga xamante ne daal dina soxal lu jëm ci wàllub njàngale bu kawe bi. Niki ëllëg la ñu fas yéene janoog waaye taskatu xibaar yi fii ci Ndakaaru. Ca booba jamono campagne ngir rek daal di set setal, nettoyer bépp bërëb ya nga xamante ne dañ fa daal di def dépôt ci société boobee di Dakar Dem Dikk. Loola nag ñoo ngi ko fas yéene amal niki ëllëg itam fii ci Ouakam, ginnaaw communiqué ba nga xamante ne jot nañu ko yott. Ñu àddu ci ki nekkoon secrétaire général association béykat yu nekk foofa ci bassin arachidier, daal dinañ am njort lu rafet ne niki nawetu ren jile lépp dina daal di yemb, rawatina la nga xamante ne moom moo fay génne. Ñoom itam donte ne sax ab ñoo ngi toll ci jamonoy crise ci àdduna gi wërngal gépp ak jafe-jafe ya nga xamante ne ñoo ngi ko ci nemmeeku. Ñoom la ñu sàkk bokk na ci Cheikh Tidiane Cissé mooy rek ñu daal di yokk njëgu la nga xamante ne moom la ñuy duppee prix au producteur ngir rek béykat yi gën cee gis seen bopp. Moom Cheikh Tidiane Cissé, ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Cheikh Tidiane Cissé. Waaw, nawet bi daal fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci diggante dakkase ak naaf. Su dul loolu nag, dugub jeeg mboq mi presque féetoo na boor. Léegi daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi jëm ci fi nga xam ne fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, foofu la sës, mooy bàcc yi après jaay gerte. Fi mu nekk nii daal, ci loolu la ñuy séntu. Waaw, ñun de à notre niveau, ñun daal fi mu nekk nii, suñu zone yi nga xam ne moom lañ nemmeeku, xam nañ ne daal dugub daal moo ci xaw a am situation bu xaw a jafe, ndax li ñuy wax ne dafa lem, parce que xamuñ ndax taw bi la am déet. Mais yeneen spéculation muy mboq ak gerte, yaakaar naa ne war nañ ci mën a am lu nga xam ne, dégg nga maam, baykat bi bu ci gisee boppam ci prix, yaakaar naa ne dina ci mën a jëfandiku ba ci kanam. Yaakaar naa ne dernier conseil des ministres avec le président de la République instruire na ñaari ministre am, muy ministre de l' agriculture et ministre du commerce, ñu gën a gaaw lu ñu mën a def pour ñu taxawal prix gerte gi. Te yaakaar naa ne ñoom danañ ci war a jublu. Yaakaar naa kanaa semaine bi normalement dinañ ci war a taxaw. Mais ak li mënta xew daal, fi mu nekk nii, ñun prix gerte bi daal yaakaar nañ ne war nañ ñu koy jox nu mu gën a teelee pour ñu mën a prévoir. Ñun kay loolu moom mosuñ ci dellu gannaaw. 100 daal moom mooy li nga xam ne moom lañ kii, moom lañ demande. Moins de 100 moom baykat mënatu koy dégg partout nag. Baykat yi ñoom loolu lañ dugal seen bopp yi. Fi mu nekk nii nag, wax dëgg Yàlla, boo ko xoolee gerte gi fi mu nekk nii mu ngi ci 300 francs. Donc yaakaar naa ne buñ ne 100 war nay mën a dem, parce que gerte gu tooy la ñuy jëndee 300. Donc bu woowee ba partenaires yi ñëw, mooy les partenaires extérieurs, boole concurrence bi, yaakaar naa ne war nay àgg 100.
War nay àgg 100 di kàddu béykat ya nga xamante ne ñoo nekk foofa ca diwaanu Saloum. Ñoo ngi doon àddu nag jamono sa nga xamante ne ñoo ngi doon yeesal seenub bànqaas ak seenub njiit, ginnaaw ba nga xamante ne ka fa woon daal di leen jiite dafa daal di dëddu àdduna foofa ca diggante Kaolack, Fatick ak Kaffrine. Pape Biram Diagne moom nag la ñu daal di tabb fii lekk 2 at muy fas yéene di àddu ci turu béykat yi. Mamadou Camara.
Biñ ko sancee ci atum 2013 ba léegi, kuréel bi boot baykat yi nekk ci bassin arachidier mu ëmb région Kaolack, Kaffrine ak Fatick, ñoom ñu ngi doog a yeesal seen kuréel. Pape Birane Diagne nag moom lañ def président baykat yi nekk ci Sine Saloum. El Hadji Seyni Ñing bu Ndramé Escale moom moo doon secrétaire général bi. Pape Birane Diagne nee na nag yéen bi diis na lool, waaye dinañ def seen kéemtulaay kàttan.
Di jaale suñu mbokk Ibrahima Badiane, ku doon góorgóorlu la si wàllu baykat yi. Kuréel la boo xam ne kuréel bu am solo la. Ñu am si yaakaar sosoon ko. Biñ ko soseeg léegi depuis 2013 bañ war a renouveler yàgg na. Ku mel ni Babacar Ousmane Seck, Alaay Seeni Ñing, sëñ Mbaye mii, wax nañ si lu bari. Xëy na Yàlla dogal ko woon. Tey lii am na, ñu ngi balu xaq ñëpp ñi ngi ko seqatoon. Jox nañ ma loo xam ne lu diis la, oyof demal jiite nit ñi. Kuréel boobu man li may ñaan Yàlla, Yàlla naa nekk koo xam ne damay yëngu pour nit ñi bañ a yëngu. Jéego yi jekk daal ku koy wax tey commercialisation moo mooy njënd mi ñu wax si teel see wax, te buñ ko waxee ñu jëfee ko, te ñi dox diggante état ak baykat yi ñu waxtaan si, ñu bañ ñoo bàyyee opérateur li ñooy bàyyi état mën na koo jënd. Kuréel gii ñu ngi fi am ay mag ñoo xam ne doy nañ ma. Dama ne leen bu ngeen ma falee ba pare danañ utaat commission boo xam ne duñ sañ rek président na ministre ne ma kar rek ma Pape Birane ñëwal nga fekkee waxtaan te dajewu ma ak suma kuréel bañ xalaat. État andi na ay plateforme yoo xam ne da ngay ñëw yóbbu sa gerte déposé ko ci magasin entrepôt lañ ko tuddee, peese ko, yaa ngi doon jaay 100 ñu jox la 80%. Nga denc sa gerte ba gis ne tey gerte mën naa ko jaay ndax néew doole taxoon nga joxe ko, nga gis lu ko jar 300 francs ou 400 francs wala 500, nga ñëw jaay sa gerte fay leen. Ñoom na ci baykat yi gëstuwaat te nañ ko ñime, ndax teg sa gerte ñu jox la 80%, prix bi dañ ko war a xam ci teel.
Moom Pape Birane Diagne bi wuutu Ibrahima Badiane bi nga xam ne moo doon njiit la mu génn àddina, ay naataangoom nag ñaanal nañ ko, delloo ko njukkal, suuf sedd ci kawam, te tamit rafetlu woon nañ liggéey bi nga xam ne bi mu nekkee ci àddina defoon na ko pour sàmm àq ak yelleefu baykat. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara. Ca booba jamono programme yu ñu duppee Agropole ya nga xamante ne groupe Sénégal moom moo ko daal di amal, ñoo ngi ko daal di teg ci tëral googee ñu duppee plan Sénégal émergent ngir rek daal di gën a ñoŋal lépp lu jëm ci wàllub mbay ak it la fay daal di ruuse ak coppite ya nga xamante ne ñoo ngi ko fa daal di def. Loolu nag tax na ñu fas yéene saytu ci li ni mel, xool itam ananes la ñu def bu daal di fexe lal ay plan ak it ay programme nga xamante ne dinañ ko daal di amale, lépp jaarale ko ci koppar gu takku ngir rek daal di mën a doxal loola. Mbour, Moustapha Sall.
Fexe ba liñ koy liggéey ñu mën koo jaay. Laata loola ñu waxtaan ci yenn filières yi ba nan la ñuy def ba gën koo ñoŋal. Wàllum financement tamit daañu ci sottante xalaat. Nguurug Sénégal daal xemmemteefam mooy gunge lii di agropole yi. Am ndaje la ñi nga xamante ne ñoom ñoo séq wàllu agropole yooyu lee di liggéey rek ngir xalaat yu yaa ba mën a proposer un plan d'action bu nga xamante ne daañu mën a indi ay yeesal wala ñu def ay nësër yu nga xamante ne dana tax agropole yooyu le bu ñëwee mu tegu ca yoon.
Djili Lo, coordonnateur national du projet Agropole. Agropole yi ñu nekk di liggéey ci Sénégal nekk ay agropole yu mucc ayib. Comme ni ma ko waxee léegi, xam nga ne agropole toujours mooy li ci gën a yomb mooy taxawal tabax. Waaye dafa am leneen loo war a tabax, mooy fexe ba nga xam ne filière yi nga xam ne ci ngay sukkandiku lépp nekk filière yu mucc ayib. Te loolu nag dafa laaj acteurs yi nga nekk à la base nekk des acteurs organisés, mooy li ñuy wax structuration. Mais également dafa soxla nguur gi organiser wecc la bi am ci diggante acteurs yooyu ci nekk, mooy maanaam li ñuy wax commercialisation. Nga xam ne buñ taxawalee agropole yi ba pare, usines yi ci nekk danañ mën a jot ci produits yi ñu soxla pour def transformation. Acteurs yi dañ ne dañoo am problème pour accéder au financement. Ma ne problème boobu du problème boo xam ne agropole kese la dal, mais agropole da ko fee fekk. Loolu nag danañ ci taxaw aussi ci cadre réforme yi ñu nekk.
Ñett ci ay réforme fi mu toll nii la ñuy waxtaane ngir rek daal di gën a yombal entreprise yi nga xamante ne ñoom ñoo war a nekk ci agropole yooyu lee.
Ndeye Diena Bagnan laa tudd, maa ngi liggéey BOS PSE. Dañu saytu woon ay problèmes yoo xam ne industriels yi dañ koo am pour développer seen activité ci agropole yi. Te yi ci ëppoon solo mooy ay réformes yoo xam ne dañ leen identifier, ñu nekk ñetti réforme. Benn bi mooy jël lépp luy cadre réglementaire, donc jàppale leen ci contractualisation.
Réforme 2 moom moo concerné lépp luy incitation, maanaam lépp lu ñuy apporter ci réduction de taxes, impôts yeeg accompagnement yeeg liggéey beeg yooyu pour que entreprise bi gën a am, maanaam gën a bëgg ñëw sa liggéey ci Sénégal, gën a ñëw implanté wu ci agropole yi.
Juróomi agropole la ñu nar a samp ci mim réew. Loola mooy programme bi bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur national bi. Nguurug Sénégal nag moom ak i partenaire am ñu ngi liggéey ci lu nu man ngir rek daal di mën a dajale li nga xamante ni moom mooy ay koppar. Jamono ji nag ci wàllum tabax nag am na agropole yoo xamante ni fi ñu toll nii door nañ ko ba noppi. Ki leen doon jotale xabaar yi fii ci Mbour di Moustapha Sall ngir Sud FM.
Moustapha Sall, financement googe tax na jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub microfinance ak économie sociale et solidaire di Victorine Ndeye jotoon na am ab tukki nemmeeku ci yenn bërëb ya nga xamante ne koppar googe ngeen daal di soxla dafay daal di génne. Mbëbët la bokk na ci ñu gën a ñoŋal lépp lu jëm ci seen wàllub liggéey, gën yëpp yokk seen xarañteef ci fànn googule. Li ni mel moo ngi amoon ci teewaayu Josette Kali.
Défi yi bëri na te wute ci secteuru microfinance bi. Acteurs yi ci kanamu seeni jëwriñ ñoo ko xamal jafe-jafe yi ñuy faral di jonkonteel jëm ci jot ci ressources yi wala sax fiscalité ak it lii di digitalisation bi. Victorine Ndeye, jëwriñ bi ñu dénk wàllu microfinance, économie sociale et solidaire.
Ci mooy innovation yi may wax, ndax dañu ñëw fekk ñoom it ñoom ñu gën ko gàddu, ndax gis nañ ni tey jamono dox na la nekkoon ca ba ñuy créer institution yi. Ci diggante bi lu bari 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 changé na. Donc faw aussi secteur bi mën a ànd, ñit da ngay ànd ak sa jamono, secteur it ngay ànd ak sa jamono. Te yaakaar naa ni loolu dafa nekk ay projets yi nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey, te ñun it ministère bi on s'engage vraiment à être à côté vraiment de la PSFD, employés yi ak sociétaires yi. Loolu ñëpp a ko soxla, ndax lépp luy jëmale kanam secteur bi, yaakaar naa ni ñëpp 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 a ko soxla pour le dynamisme de ce secteur.
Lu ci mënti am, mu ngi sàkku nag ñu gën a yaatal mbir yi ba ñii di wutal si yooyee structure ñu gis ci seen bopp bu baax a baax, rawatina ci lu jëm ci wàllum crédit ak financement.
Li tax a jóg institution de microfinance yi moo ñu tax a jóg ñu nit, ndax dañu war a taxaw ci population bi, mën leen jox ay produits yi nga xamante ne dina adapté à leurs besoins, te ñu mën ko am it nu mu gën a yombee, te it ñu yaatal yaatal ba ku ci nekk, képp bépp sénégalais ak fa nga mënti nekk, nga mën a jot ces services financiers là.
Ci weerub novembre bii di ñëw nga xamante ni moom la ñu jagleel wàllu microfinance, ñu ngi xaarandi ay concertation yu yaa ak it ay weccoo xalaat yu mën a jur ay solution yuy gën a ñoŋal secteur bi lee.
Secteur googee nag, jëwriñ gi moo ngi daal di jeexale tukki nemmeekom googe foofa ca banlieue bu Ndakaaru, jadee faak ak jigéen ñi nga xamante ne dañoo daal di bootu ci ay groupement ngir rek gën a mën a am lépp lu jëm ci wàllu financement. Moom Victorine Ndeye, ñu teewlu ko El Hadj Moussa Thiam.
Li ñu président de la République sant mooy ñu gën a jàppale secteur bi, ñu gën a jàppale secteur bi. Xam naa ni jàppale nañ ko, ndax ci période Covid bi, état à travers ses différents instruments am na nu mu taxawee, te foog naa ni loolu ñëpp rafetlu nañ ko. Ngeen dellu siwaat léegi wax ci fonds bi, 1 milliard bi ñu génnee, jot ngeen ci 100 millions, ci seen loxo lay jaar la jaar pour jàppale aussi commerçant yi. Waaye yaakaar naa ni jàppale secteur bi sax, bu ñu waxee waxu xaalis, foog naa ni am na jàppale tamit bu gën a am solo bi nga xamante ne tey duñ ko xayma ci xaalis, à travers appui bi état bi di def ci secteur bi. Ndax boo leen dëgëree, boo leen taxawee, bu ñu leen formé, jàppale leen ci jumtukaay yu bari, day tax ngeen gën a mun a def seen liggéey. Ñu ne woon it dañuy wax microfinance, waaye gëm naa ni pour ñu gën a mun a wax inclusion financière bi ñu soxla, dafay baax it dans le cadre de l'économie sociale et solidaire ñu jàppale it renforcer groupement yi. Bu ñu demee ci société de coopérative, ñooñu ñu gën a mën a taxaw jàppale leen yéen it, ndax ay acteurs économie sociale et solidaire ngeen. Donc buñ leen kàttanalee it day gën a baax rek, ndax kenn mun a régler problème mu sociétaires yi, te it gën leen mun a jàpp. Ministère bi yéen la fi nekkal. Ministère bi amul mutuelle bu mag, amul mutuelle bu ndaw, ndax fa ngeen taxawee, gëm naa ni li ñu gën a soxal mooy mu gën a mun a am impact. Am impact mooy lan? Mooy ñu gën ko mën a yaatal, ku ci nekk ku ci soxla financement war ko mën a jot ci anam yu gën a yomb. Li ñu war a def it, li ngeen di xaar ci ñun te ñu war ko matal, dafay jaar ci waxtaan, dafay jaar ci cadre bu ñu war a def, ndax ñuy jël ci yéen, ndax it ñuy waxtaan ci perspective ak naka lañ ko bëgg a defee. Te waxtaan boobu yaakaar naa ne dinañ ko gën a di mën di def ko nag mu bañ.
Bañ a nekk rek ñu ne ah, moom de bañ bu mu toogee ñëwoon na fi benn yoon te ci lañ ko gëj a gis. Loolu yaakaar naa ni duñ ko def, dinañ continuer di gën di mun a gisee ci anam yi yu gën a rafet. Naam, waxtaan bi sax mu ngi am à travers directeurs yi nga xamante ne xam ngeen leen lool, waaye dina baax it de temps en temps ñuy def ndaje yu mag, bu ko defee ñu gën a mun a waxtaan.
Ñu gën a mën a waxtaan ginnaaw bu 10 simili wala 25 simili tego ci 9 waxtu, ñu àddu ci wàllu tàggat yaram. Bokk na ci championnat d'Afrique juróom-ñaareel bi yoon wa nga xamante ne beach soccer jot na ko am. Njiitu réew mi daal di leen a jaajëfal moom Macky Sall, jàpp ne nag bi mooy juróom-ñaareel yoon ñu koy daal di am. Match bi itam daal dina neex, daal dina rafetlu taxawaay wa nga xamante ne équipe beach soccer jot na ko taxawee loole ngir rek daal di jël seen juróom-ñaareelu ndam doon champion d'Afrique. Moom Macky Sall moo ngi jaajëfal joueurs yi ak encadrement technique ci exploit bi nga xamante ne jot nañ ko génne noonu la ko daal di xamle ci bataaxal jaarale ko ci xarala yu yees yi. Sénégal moo daal di jël niki tey jile finalu Coupe d'Afrique des Nations ci beach soccer. Ñoom nag daal di nañ dóor lii lee pharaon Égypte ginnaaw bu ñu demee tiro bi 6-5. Dañuy teewlu seen entraîneur di Ibrahima Ndiaye Chita ak El Hadj Malick Ndiaye.
Donc man mbégte laa ci am, man mi mbégte sax, parce que ça même ça fait sept fois may gagné Coupe d'Afrique ak xale yi, mais surtout ñi nga xam ne nii ñu ngi doog a egsi, xale yi depuis 5 mois ñu def ay sacrifices yoo xam ne yi vraiment, ah man de vraiment j'ai beaucoup de respect pour ces gosses là et que lii aussi dañ ko mérité quoi, te lii ñu mérité rek la ñu am quoi.
Léegi nag, ginnaaw ndam li, lan mooy perspective yi?
Li ci des léegi mooy Coupe du monde bi. Waaw, loolu moom umpalewul kenn. Ñun fi mu ne nii amatuñu leneen lu ñu mën a wanee ci léegi Afrique. Li ci des léegi mooy Coupe du monde bi. Yàlla dimbali nañu 2019 Moscou ñu dem ba demi-finale, raté de peu jouer finale bi. Donc léegi li ci des ñun xam nañ ko, Sénégalais yi xam nañ ko, mooy jéem a fexe ba Coupe du monde au moins ñu arrivé en demi-finale nag, en finale incha Allah. Bu ñu arrivé en finale nag, là on verra comment on va faire pour gagner la Coupe du monde. Mais lii ci ëpp solo daal mooy nañu am préparation bu mucc ayib et que bu ñu gisee foo xam ne fii war nañ fa mën a taataan pour mu andil ñu un plus tamit, dinañ fa taataan yi pour andil ñu un plus pour que ñu mën a am une très bonne préparation ba pare mun a vraiment joŋanteeg ñi nga xam ne ñoom la ñuy dajal coupe du monde bi. Sénégalais yi ñaanalaat ñu rek, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko, Yàlla mën na ko def. Et puis xale yi ñu yore nii vraiment bu ñu leen encadré ni ñu leen war a encadré, bu ñu demee Coupe du monde tamit mën nañ fa def ay jaloore quoi, voilà.
Nguuru Sénégal at mu ne facture courant bi muy fayal askan wi mu ngi toll ci 30 milliards, muy nag lu diis lool ci gafagay réew mi. Ci biir njaboot itam facture courant yi diis lool ci borom kër yi. Moo waral gouvernement bu Sénégal jaaree ko ci agence bi nu dénk wàllu yaxanal ak yorinu énergie AEME di amal campagne bu yaatu ngir ñaax askan wi ñuy amal doxalin yu yaxanal énergie ci seeni dundin. AEME di leen xelal yéen njaboot yi ngeen di fay lampe ak ventilateur u néeg wala bërëb yi kenn newul, ngeen taamu jëfandikoo lampe yi yaxanal énergie, rawatina lampe LED yi. Ngeen moytu it lampe incandescence yi nga xamante ni dogalu njiitu réew mi tere na ko 2011 ak léegi. Ngeen moytu bàyyi seeni télévision lampe bay tàkk bu ngeen seetaanee ba noppi. Naka noonu ngeen di fay bépp appareil bu ngeen jëfandikoo ba noppi, bañ a ba lampe bay tàkk. Ngeen toppatoo it ak dégivrer, maanaam génne glace gay collé ci seeni frigidaire wala congélateur. Yaxanal énergie, sakkanal sa poos, dooleel sa réew.
AEME
moo leen di may wax sa xalaat.
88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Dundu gu cher gi, faat gu ñuy faat jigéen ñi, ñetteelub mandat ak it coowal ngànnaay googe, ban taxawaay ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum. Biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Lay ziare.
Delloo ziar Faye.
Di ziare waa Sénégal ak waa diaspora bi yëpp.
Aha.
D'abord di féliciter Lion yu beach soccer bi. Di leen wax nañ leen teeru teeru bu am solo.
Ba pare li ñu defaloon Lion de football yi, ñu defal leen ko, mérité nañ ko, parce que cette fois ko gagné Coupe d'Afrique, wax dëgg yàlla war na leen may terrain, may leen xaalis bu bëree bëree bëri pour ñu mën a sawar dem ca Coupe du monde ba. Waaw, ma ñëw nag ci waxu troisième mandat. Waaw, bon, man jàpp naa ne continent bu Afrique, ci continent yi nga xam ne moo nekk ci àddina bi, bokk na ci continent bi nga xam ne suñu njiiti réew yi joxuñu benn gëdd askan, seen askan joxuñu leen benn cër. Maanaam dañ leen def comme ay fowukaay, parce que defe naa ne jamono yi ñu toll, réew yépp a ngi jéem a xool nan la ñuy mën a doxale seen réew ba génn ci situation yi nga xam ne moom nga junj sànq, muy dundu gu seer gi ak économie bi nga xam ne dëkk yépp ko yëgandoo. Ñun non, ñun dañ fi nekk naan troisième mandat, quatrième mandat, ba sax ëllëg ci si biir xam naa nar nañ ci faat ay bakkan, yàq ci ay matériel li jàmbur. Te loolu dara jaru ko fi lu mooy ay président yoo xam ne nii jàpp nañ ne nguur moom Malik yow mi dini la, da ngay toog jàpp ne yow yaa fi nekk. Toogoon vidéo bi, Birahim, vidéo bi war ngeen koy teg, vidéo boobu mu naan 2019 bu ñu ma falaatee mooy sama deuxième et sama dernier mandat. Dañu ko war di teg pour Macky Sall mu xam ne Sénégalais yi na leen jox cër. Te maa ngi lancé appel képp koo xam ne kii mën nga wax, moo xam société civile, kilifa diine, kilifa aada, commerçant, ñëpp, parce que ëllëg ci biir bu ci ay moor amee seen taalibe yi.
Jërëjëf Maram Faye ca Colobane, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Alaaji Ibrahima Ndiaye wala Alaaji Ibrahima Diop.
Alaaji Yankoba.
Waaw, njaaxaan naa caaja de, moo lay siyaar.
Delloo siyaar.
Waaw, di siyaar sa technicien yooyu yëpp, maa ngi leen di siyaar. Di siyaar Alaaji Mbaye Badiane fële ci saal bi, Alaaji Pape Laye, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar. Xanaa Birame di dénk askan li ma leen daan dénk rek. Nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf, fitna xëju ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex moom wala la preuve. Opposition bi ne fu la ñuy waxee, fu la ñuy génn, fu la ñuy duggee. Encore une fois de félicité bu baax président de la République ci inauguration boobu mu doon def Diamniadio moog Youssou Ndour. Dama ne président de la République toujours inauguré, encore inauguré, toujours ndam, encore ndam, muy équipe nationale bi nga xam ne moo leen encadré. Moom président de la République toujours ndam lay am. Toujours inauguré, encore inauguré. La ca dolli ko moom bala maa àddina sappi ñu naan troisième mandat, quatrième mandat, troisième mandat, quatrième mandat. Dama ne président de la République lii mu def ci réew mi 2012 ba léegi, liggéey ko ci ay chantier, liggéey ko ci ay embauchement, liggéey ko ci yokki solde ba mooy ba président de la République mooy borom tool yi, teeni courant yi, teeni gaz yi. Moom président de la République mooy borom teeni pétrole yi. La ma leen waxoon démb ak bërki démb, ñun Sénégalais yi bu ñu goree président Macky Sall dañ koy fal à vie. Yaakaar naa ne nag Président de la République, yaakaar naa ne woyaan ko du gàcce.
Nga dégg.
Nañuy rafetal kàddu yi, waxal sa xalaat, bàyyi sa morom wax xalaatam. Woyaan président de la République de tous les Sénégalais du gàcce, ndax koo xam ne kii moo la gën, gën say waajur, ki koy woyaan moo la gën, gën say waajur.
Ñu defar kàddu yi rek.
Loolu woyaan ko du gàcce.
Waaw, ñu defar kàddu yi rek.
Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku mu yàlla fi yàgg tànd ak wér.
Ñu defar kàddu yi, yee fitna moo ngi tàmbale ci kàddu yu xaw a ñagas. Jaajëfal ko moom Alaaji Yankoba Diouf foofa ca Caajaay. Jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum, ça va bien?
Sant alhamdulilah.
Très bien, merci.
Bisimilah.
Donc, en français, s'il vous plaît.
Waaw.
Donc, en 2012, au moment de la prestation de serment du président de la République, les dispositions de la Constitution précisaient que le mandat du président de la République n'est renouvelable qu'une seule fois. Et donc, si l'on se dit la vérité en toute honnêteté, on doit considérer que la tentative de briguer plus de deux mandats consécutifs, c'est-à-dire un troisième mandat dans la fonction de chef de l'État, qui est une continuité, constitue sans risque d'erreur de l'escroquerie intellectuelle par le fait de la ruse employée comme unique moyen pour y parvenir. Et c'est dommage pour l'intérêt général de la nation de procéder ainsi.
Après avoir juré devant Dieu et devant la nation d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois. Donc, à bon entendeur, salut. Merci.
Jërëjëfal Mahdi woote foofa ca Kaolack, ñu daal di ko jaajëfal. Li ñu waxtaane bokk na ci ñetteelu mandat, faatu jigéen ñi, dund gu cher ak coowal armement googe. Ban taxawaay, ban jàngat? Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Birama.
Ana.
Man la Ana, waaw, di woote Parcelle. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa rajo bi yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Ma ne.
Waaw.
Yéen ñëpp xam ngeen baat bi. Ñëpp a ko wax, rajo yi wax nañ ko, parti au pouvoir wax na ko, opposition wax na ko. Kon ñëpp a ci d'accord. La ñu d'accord mooy Macky Sall daa bëgg troisième mandat. Troisième mandat boobu, li koy joxe mooy liggéey. Te liggéey boobu, ñi ko gisuloon dinañ leen ko won. Ku ragal a jàkkaarloog Macky Sall, dawal ca ba muy teel, ndax bari na ay résultats te dinañ ko wone ba mu leer naññ. Bi ci des muy ñi société civile ñuy bañ troisième mandat, société civile bi ay politiciens yu làqatu lañu, ndax 10 ans yi fi Macky Sall def ak liggéey bu rëy bi mu fi def ak résultat yu bari yi mu am ak projet yu baax yi mu am, yi mu taxawal, société civile li ko war mooy bu gisee lu baax mu wax ko, bu gisee lu bon mu wax ko. Waaye société civile boo xam ne toujours moo opposition bi ñooy bokk wax, bokk projet, bokk xalaat, ay opposition yu làkkatu lañu. Ñoom nañu ñëw kon ci géewu politique bi, bëre, ku mën sa morom duma, ku daan jël. Merci. Man ñoom bu ñu bëggee Macky Sall, bu ñu bañee Macky Sall def troisième mandat, ñi ëpp ci askan bi bëgg nañu Macky Sall toog. Nañuy bàyyi xel ci loolu. Moomuñu Sénégalais yi. Jërëjëf Birama, merci.
Jërëjëf Anna Mendy foofa ca Parcelles Assainies, ñu daal di ko jaajëfal. Jël keneen ci 88 628 98 98. Biti réew 33 841 22 33. Lu ñuy waxtaane bokk na ci coowal ñetteelu mandat, dund gu jafe gi ak it faat gi ñuy faat jigéen ñi. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum Birama.
Maaleykum salaam Souleymane.
Waaw, man la Souleymane, bëggoon participer ci débat bi.
Yaa ngi ci biir.
Birama, dëkk bi bëri na ay problème: cherté de la vie, récession économique, insécurité. Bon, man nag nga may ma rek ma def benn digression bu ndaw wax ci Campusen bi quoi. Parce que dafa am samay boy yu ma doon inscrire là, jëm a activer seen compte là, mais c'est vraiment compliqué quoi. Xam nga Campusen bi, dañ lay wax d'abord nga créer sa compte, nga activer sa compte. Léegi dañ lay wax nga duggal sa numéro de table, date de naissance, ok, pour activer ton compte. Après nga ñëw si benn fenêtre, nga dugal sa email, dugal sa numéro téléphone, nga valider ba pare, ñu ne la dañ la envoyer information par mail dans 24 heures. 24 heures, ah, mais da ngay toog ba 72 heures doo jot dara. Voilà. Te boo fexee ba jot sa information, dañ lay wax encore deuxième étape bi mooy nga dem choisir ay 18 formations dans les universités et puis 15 formations dans les ISEP. Boo choisir 18 formations dans les universités, da ngay choisir ba pare de, après ñu ne la nga ñëwaat pour ordonner, nga wax bii laay jël un, bii laay jël deux. Mais pour nga ordonner, def bii laay jël un, bii laay jël deux, dañ lay wax aussi nga toog ba nga jot benn SMS sa téléphone. Te dañu xamul ni que Sénégal, malheureusement, suñu opérateurs yi, Dakar rek moo am couverture bu correct. Boo demee ci région yi, da ngay toog di xaar SMS pendant 24 heures, doo ko jot. Kooku c'est le choix des huit formations en université. Après, tu dois faire la même procédure pour choisir les 15 formations en ISEP. Donc c'est pas facile, franchement, c'est pas facile pour que un jeune bi nga xam ni, parce que dañoo xam ni région yi, xale yi amuñ sax, xamuñ sax luy email quoi. Donc ils ont pas mal de problèmes pour s'inscrire là. Te dernier délai bi, c'est le 14 novembre. Man dama xamul inscription pour bac pour sa université, dama xamul la mu, parce que SMS sax pour nga jot ko, il faut nga am crédit d'abord. Est-ce que tu vois? Nañu yombalal xale yi affaire yi, opérateurs yi, ngir Yàlla nañu def ay tarifs pour les nouveaux bacheliers. Merci.
Jërëjëf Souleymane woote foofa ca Paris, ñu daal di ko jaajëfal. Jël keneen ci 88 628 98 98.
Bacheliers.
Asalaamaaleykum. Jërëjëf.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama.
Aha.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, di siyaar Alassane.
Delloo siyaar.
Waaw, Alaaji Birama, waaw, ma ne. Affaire arme yooyu noonu ñu jënd. Ki ko jënd. Xam nga ñëpp nee nañ waru ko jënd.
Ku ci mën dara? Amul tontu. Damay laaj nag, kan moo ci mën dara? Sénégal wër nga képp, kan moo ci mën dara? Kan moo ko mun a taxaw ne ko li nga def nii du yoon, mu mun ko dégg? Ñun doona am ay problème, ay sérieux problème la ñu am ñun Sénégal, parce que li may wax rek, dañuy fal nit ba pare mu mel ni moom Sénégal, ñun ñëpp ñu ànd ceeg moom. Bu defee li yoon baax na, bu deful lu dul yoon baax na, kenn du ko wax dara, amul kenn ku ko mën a arrêté. Kii non, président Macky Sall neexul ba neexul, mais bokk na ci histoire Sénégal de, bind nañ ko ci livre Sénégal. Ay firaaw na yooyu ñu doon wax ak ay affaires yu mel noonu, ay firaaw na ay nit lañu woon rek, ñu bind seen tur rek, ay nit lañu woon. Histoire téye ko ba léegi nii ñu naan firaaw naag ay Moussa ñu kenn xamul. C'est la même chose, àdduna continuité la. Continuité boobu nag ñooñu ci seen jamono, ñu nit suñu jamono. Gis nga président Macky Sall, dama bëgg nga xam ne sénégalais yi du ñu nangu nga def fi li nga xam ne moom mooy 27 ans de pouvoir. Gars yi duñ la ko may. Non, mënuñu la ko may, c'est pas possible. Xaw ma 27 ans, xaw ma 22 ans, duñ la ko may. Yow déjà def nga 12 ans de pouvoir, 17 ans de pouvoir, kenn du la ko fi may. Taxal say clic ak say clac.
Jërëjëf mbokk moom may wootee ca biti réew, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Adama.
El Hadj Fallou.
Aw naa def.
Allo.
Damay woo démocrate yi. Ñi nuyoo jàmm gën troisième mandat. Jàmm moo gën troisième mandat. Mais man dama bëggoon a ñëw ci affaire njëg yu seer yi. Benn saafara rek la am. Dooleel agriculture bi. 45% bi nga xam ne état bi daf ko jël ne daf ko bëgg a def social. Social du dafay recréer social rek, maanaam da ngay dooleel agriculture bi, agroalimentaire bi, ministre de l'industrie dooleel ko, ñu fexe ba lépp loo xam ne, parce que xoola gerte rek, mun nga ci transformer 20 différentes catégories, dugub pare, mboq te pare, yeneen produit yëpp bu ci ne mën nga koo transformer. Usine agroalimentaire yi bu gën a bari rek, nit ñi liñ soxla lépp pour lekk dañ koy am fii ci dëkk bi. Su ko defee bu ñu génnee suñu devise di ko yóbbu bitim réew rek, suñu économie réglé. Mais sauf ça mënul réglé. En tout cas man gisuma benn calcul bu mën a wàññi njëg yow loolu prix boo contrôlé wu. Importation bi, conteneur bi lu mu doon fay doublé na, dafa triplé, transport bi dafa triplé, partout dafa triplé. Loolu nga ne fan nga mën a def ay pexe ba wàññi prix? Ce n'est plus possible. Yow lépp seen dama ne na 2000.
Jërëjëf Alaaji Fallou Ba foofa ca Kaolack, dafa dagg, ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Barxama, maa ngi lay nuyu, Seydou Jamil la.
Ah, Seydou Jamil Faye.
Waaw, li El Hadj Fallou Ba nag baax na, jàmm gën troisième mandat, macha Allah. Xultu mislama xaala El Hadj Fallou Ba. Li ma bëgg a wax nag mooy yaa Barxama. Wàllu rey ci boppam sarixatul islam ko daganul fen, daf ko xaraamal nag sax far. Li ma bëgg a xam mooy gis nga fale ca ngay am na ndeysaan cas bu fa am bu yàggut rek, benn pël boo xam ne dafa jote woon ak benn maanaam ab kii mu rey ko, faat ko. Faat ci boppam nañ ko bàyyi. Doxantoo ay armée, loolu sax dama ne woon dañoo war a wote loi boo xam ne maanaam képp koo xam ne fekkat nañ la ci àll bi nga yor jaasi, dañ laa war a jàpp tëj la. Parce que yorub jaasi ñëw nit ruur nga ruur nit ki mu ne la lii kat du yoon, ngeen joxar bi ay kàddu nga gor ko ñaari yoon mu faatu te mujjul fenn, loolu teguwul fenn. Te nag saa buy am daanaka li ci ëpp ci wolof yi rek lañ koy ñemee def. Nañ bàyyi loolu. Ah, ñun dund nañ fële ca gasaan, mais ñemewuñ ñu koo def ñun séeréer. Nañ bàyyi loolu. Sénégal jàmm lañ ci woote, bu ñu nekk di rey nit, rey baaxut. Bu dee ci wàllu jigéen ñi, thème bi am na solo, rey baaxut. Yàlla nee na képp koo xam ne faat nga bakkan, jàppal ne yow jahannama nga jëm. Wallahi amul benn pay, dara du sax fay rek suwa jahannama. Amul dara dara loo mën a def lu dul dem jahannama. Nit ñi nag léegi rey nit ak naan ndox lañ yemale.
État bi na ci jëlaat ay daan yu métti teg ko ci kaw, surtout jigéen ñi ñuy néewal doole di leen rey, loolu teguwul fenn. Dégg nga, man daal maa ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Dégg nga, bu dee mbiru président Macky nag moom nañ ko bàyyi ne leen rek comme ni ko suñu borom bàyyi, yàlla baax na. Yàlla moom bés dana ñëw fi mu ne nii doole moom képp koo xam ne nii am nga ko di ko jaay, bés dana ñëw yàlla dana la ko wan. Man daal li ma koy ñaan mooy xele la après indépendance la judd, entourage am bi bu mu leen déglu, na xool li nga xam ne moom la réew mi bëgg, nekk jàmmi réew mi mu def ko. Ndax yàlla moo ne li ma taquluuna maa laa taf'aluun, lan mooy tax ngay wax loo xam ne defoo ko? Yàlla nag bu demee ba laaj foofu mbir a ngi fi. Wàllu armée yeeg yooyu, loolu it mu ngi noonu rek. Moom daal xanaa ku le xam nañ ko bàyyeeg lépp rek. Waaye li ma koy ñaan daal loolu mu jënd ko pour def ko ci kaaraange réew mi moo ëpp solo mu koy def pour Ndakaaru kese. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, yàlla mu wax na loolu.
Jërëjëf Seydi Jamil foofa ca Touba, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne ba. Salaamaaleykum. Biti réew 33 841 22 33. Ñetteelu mandat, faat gi ñuy faat jigéen ñi, dund gu cher gi ak coowal nganaay yooye ci ban jàngat? Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Birama.
Waaw Gassama.
Ñoo ngi leen nuyu.
Ñoo ngi lay fay Gassama.
Naka famille bi?
Ñoo ngi sant alhamdulilah.
Yal na sant yàgg.
Jërëjëf.
Ah waaye man de Birama, li ma sama waxi démb rek mooy sama waxi tey. Dund bi moom ku toog ngay woote nga naan dund bi Macky, président Macky, keneen ko ñëw tamit dara la ci mënul. Adduna bi yaakaar naa réew yi ëpp doole Sénégal ñu ngi ci des sérieux problèmes. Moom koy li ñu wax mooy nan la ñuy orienté dund bi, nan la ñuy orienté nit ñi ak fan la ñu mën a jëne xaalis ba jàppale ñi nga xamante ni seeni soxna suñu xëy dañuy dem ci marché bi ak seen doom ñu jàng. Fexe boobu ku woote yooyu solution la ñu war a indi, mais dund bu cher moom yaakaar naa day gën a xaay. Adduna bi moom ku comme ñu ngi dem bay defal ay téléphone $1000, ay kër goo dugg ay téléphone télé noir et blanc sax gisatoo ko. Adduna bi moom day gën a xaay, jamais mu ñëw down. Kooku moom ku nelaw sax, ku jàngul sax xam na loolu. Li problème bi kay dépense na xool nu mu ko wàññee. Li ma wax ci minute député yi, dama xamul nan la député yi mënuñ salaire yi leen di fay mënuñ jënd seen bopp oto. Dama xamul nan la ñu mën a gàddu kuy fay ak weer bu dee ay millions ñu lay joxaat oto di la jox bon essence. Man ni ñu leen di woteel sax, man su ma nekkoon loolu laay njëkk a dagg. Nañu jënd seen bopp oto mbaa nekk yaa ngi foofu, ay directeur a ngi foofu, ay yeneen na nga fa, ñu ngi jënd seen bopp oto, ñu joxal jëndal député oto ak ministre yu bëri yi oto ak essence. Yooyu la ñu war a wàññi, xool nuñ ko yóbbuwaat ci nit ñi. Mais xool béykat bi moom lii tax ak Sénégal mbéy mi dox, kilo dugub bu mu jarati 400 francs, kilo gerte bu mu jarati 2000 francs, nañ ko cheral ba nga xamante ni béykat bi su béyee su paree mu jënd oto mbaa mu tabax kër goo xamante ku ko romb danaan kan moom kër gi. Tant que tolluwuñu foofu nit ñi suñuy di béy. Soo demee Côte d'Ivoire ñuy béy café cacao, soo leen gisee sont des multimilliardaires. Mbéy mi nañ ko dooleel, li ñuy béy nañ ko jënd lu cher. Leneen li ma wax, soo gisee rey bu bëri yi Birama, nit ñi nañ yaratul. Bu njëkk ñu soo demee xooli jigéen sax ba nga lay jox nga toog. Léegi xale yi ñooy joxante rendez-vous dem daje foo xamante ni kenn du fekke. Il faut ñu yaraat suñu doom yi, yaraat suñu njaboot gi. Téeméer ñu ne il faut ñu def tout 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 tout. Suñu deful nag internet bi mooy seytaane te mu ngi fëkk suñu culture, mu ngi fëkk suñu doom yi di leen yóbbu foo xamante ni ñun dara lañ ci mënatul. Bu njëkk loolu tax rey bi bëri. Xale yi mën nañ doxi seen soxla ba ñëw doo ci xam dara. Ñu bu njëkk da nga doon xooli jigéen yaa ak ay magam ak ay rakkam yëpp yéenay toog ci banque. Léegi xale yi wéet lañ gën a bëgg. Nañu delloo suñu xel ci suñu njaboot gi, farlu ci suñu njaboot gi. Yàlla.
Jërëjëf Gassama foofa ca États-Unis, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu, Mr Birima.
Chérif.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar America, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Chérif.
Président Macky Sall mënatul dara ci réew mi. Koo xam ne ki 20 ans toog nga ko ci nguur, tey ñu naan réel réel dëgg la, foo dem ci àdduna bi dund bi dafa cher, mais les gens ont le pouvoir d'achat. Nu mu cher cher cher, ñu génn dem faji seeni soxla. C'est pas ça le problème, parce que crise endogène yi mi ngi ñëw. Man waxoon naa ko depuis Covid bi, ñu am ñu ma ci mere naan ma kii bëggul jàmm. Nee naa leen crise yu gën a graaw mi ngi ñëw encore. C'est pas ça le problème.
Le problème mooy naka la ñuy dékkoo crise yooyu. Les grands intellectuels et les grands hommes yooyu la ñuy résoudre, mais c'est pas dem di jëndi ay armes pour ce peuple. Non, parce que kii dafa tële 20 ans ci nguur nga nekk ko, station yëpp, position yëpp occupé nga ko. Tey say peuple ñu ngi ragal ni di nga présenté wu dara présenté wu, mais kii jarul dénk réew. Xam nga des arrivistes ñoo xam ne ki amuñu éducation financière, université rek la ñu jógee, ñu ñëw ñu jox leen ay position, ñu ñëw di gis ay 20 millions, 50 millions, ay oto yuy climatisé, mais ñooñu mënuñu tabax réew. Réew ku am éducation financière moo koy tabax. Barke Alquran, boo joxoon benn bawol bawol te réew mi mu tabax ko, parce que il a une éducation financière, dafa xam lan mooy xaalis, ñu yar ko ci diine tamit, ñu ci bari ci ñoom. Ñooñu ñoo mën a tabax réew mi. C'est pas ces gens, ces pseudo intellectuels là ñooy tabax Sénégal. Ñii mënuñu ko tabax. Jërëjëf.
Jërëjëf Chérif foofa ca États-Unis, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ku mujj ci ligne bi ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw, alaaji.
Birama Ndiaye.
Ndiaye waay.
Birama Ndiaye, parce que dafa am lu ma bëgg a ñaan. Mooy li xew Sébikotane àjjuma ba léegi. Àjjuma xam nga dañoo toog fi ñu fekk impact yi nekk fële ci gaar ba. Ñu préparé foofu benn conférence de presse. Gendarme fekkee ko jëlee yóbbu la àjjuma. Àjjuma bi loolu amee, dama ne àjjuma ba 4 fan dëkk bi kenn nelawul, kenn nelawul. Gendarme yi nekk fii ci dëkk bi, lu ne xew na fi, lu soxla na fi dee, Yàlla def jàmm rek. À partir de ce moment nag, man samay gërëm ci mbir mi yëpp, Abdoulaye Baldé laa ci gërëm ak directeur APIX, parce que gis nga kilifa yi fi ko wax yëpp, mboolem li ñuy waxoon dara mu ci dara. Bu jàmm amee ba calme bii am daal, dama ne ñoom laa koy gërëmee. Dëkk bi nag xaw ma seen pay, xaw ma seen kii, parce que fi laa dëkk, mais xam naa dëkk bi ba léegi ñu ko dëkk am ñu ko bëgg, ñoo xam ne ni bu jëf jotee dañuy jëf, surtout xale yi ak jigéen ñi ak waa terre bi ñu nangoo seen kër yi. Ñoom daal war nañ fa lu ko mat sëkk ba tegal mbir mi ci yoon. Fi mu nekk nag, li ma jaaxal man mooy lenn rek moo ma jaaxal. Gendarme yi nekk ci dëkk bi ba léegi, kon boo ci ñu gaari oto, même xale yi léegi ñu ci gën dox seen soxla. Ñoom comme li ñu doon def, jàmm am na fi, ginnaaw ay jàmm. Léegi directeur APIX ak Abdoulaye Baldé, ñoom nee nañ dañ impacté waxtaan ñoom, nañ dem ñibbi. Mais bu ñu fi toogee dañuy gën a agressé, parce que day gën yaakaar dañuy ramasse wala ñu mënoo leen di benn xale léegi, benn xale ñu mënul yónni ci dëkk bi. Li may ñaan daal Yàlla mooy ne moom gendarme yi ku ne fi envoyé na leen jël leen ci kase bi, ñu toog foofu, jàmm rek a fi nekk léegi, dara xewatu fi. Mais foo ci nekk benn minicar bu taxaw, xale yi boo ko yéen mu ne du ma dem parce que gendarme yaa ngi fële, pour lan la? Jàmm la ñëw, jàmm am na. Ñoom ñu yor affaire bi nee nañ dañu impact waxtaan ak ñoom, li war ci ñoom dañ ko def, mais où est le problème? Loolu leen jëf.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye ca Sébikotane, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti lu yees 5 simili, xab sa Elimaan wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Laata loolu ñu bàyyi leen ngeen wéyande ak seen programme seen.